Mbon amul njëriñ. Misaal baa ngi. Ñii ñettas ndaw lañu woon yu àndoon ba Yàlla wërsëgalee ñu for koppar gu baree bari war koo séddoo. Xiifoon nañu nag, yoon bi metti woon lool. Moom miy góor ne xaaral ma daw gaaw ci dëkk bale may seen jënd lu ñu lekk. Ginnaaw bi mu eggee ci boutique bi nag, seytaane fel xelam, mu bëgg a posone ñaari xale yi pour wéetoo koppar gi. Ñoom itamit am na lu ñu xalaat.
Faa wuyu ma, xam nga ni ñuy def. Kii góor la, su ñëwee dañ ko jàpp dur muy bëgg a dee, jël xaalis bi. Bu ci bëggee bokk duñu am naada.
Am nga fit de, kii góor la, ñun ay jigéen lañ, mënuluñ ko dara.
Waaye yow ki dañ ko bàyyi ba mu toog, ñu bett ko, xaañ ko ci bopp bi mu toj, ñu mën a jël lu ñuy.
Moom itam ginnaaw bi mu yegsee mu ngi xalaat naan waa man li may bëgg a def nii mbaa baax na. Waaye bëgg alali àddina ak ñàkk a doylu, mu ne naa dem topp sama xalaat ci li ma bëgg a def ba mu jeex. Waaye bi mu yegsee ba génnee ñam wi, fas yéene ko jox ñaari xale yi jigéen ñi pour ñu lekk ko dee. Moom itam ci la ko xale bi doxee ginnaaw, dóor ko yat bu rëy toq, mu daanu daal di dee. Waaye histoire bi yemul foofu. Xale yi jigéen ñi ginnaaw bi ñu lekkee ñam wi, ñoom itam seeni biir a ngi metti, te fi ñuy mujj rekk mooy dee. Ana mbokk yi, lu ñu mën a jàngatee ci lii mooy bon amul njëriñ. Lii rekk la Wolof Njaay naan yéene néeg la boroom a cay fanaan. Alal ji tey jii ñoom ñett kenn jariñoowu ko ci, ñoom ñépp génn nañ àdduna bàyyi ko.